Jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a baaxoo dina topp ci Sénégal 7 ci lépp loo xamante ni actualité la, waaye lépp loo xamante ni ñeel na réew mi, Sénégal 7 di ci ànd ak yéen. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ne tey ñëw nañu fii ci Géejawaay, ñëw seet si koo xamante ni mënta ñàkk nag réew mi buñ demee ba mu jaxasoowee nii mu jaxasoo toll fii, ñëw seet si ko, ndax day mama boo xamante ni am na njëriñ ci réew mi. Et puis jeunes yu bare ci jeunesse bi dañu koy bàyyi xel di ko topp ci lépp loo xamante ne li muy def la mu mën ko loolu, muy soxna Adja Ndiaby Fall, Ndey soxna Adja Ndey Astou Fall Ndiaby moom la ñu seet si, fas yéene ànd ak moom waxtaan ak moom ci lu bare ci réew mi.
Ndey Astou Fall.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi ak nuyoo mbokk internet yi.
Waa, salaamaaleykum, maa ngi lay fay bu baax. Di fay ñi nga àndal nuyoo. Di nuyu waa àdduna. Di sant Yàlla nag, di julli ci Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur. Di ñaanal sama yaay ji fi des, Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin.
Di ñaan Yàlla réew mi am jàmm.
Amiin.
Ndax jaboot jàmmay mbokkam. Su ko amee mooy mbokkam. Su ko amul mooy mbokkam. Kon yàlla nu Yàlla may jàmm, barke Seydina.
Amiin. Jërëjëf yaay booy ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ne def nga ko. Nu fas yéene rek waxtaanee réew mi, waaye waxtaanee actualité yi nga xamante ne mi ngi am ci réew mi. Mu mel ni ci art bi nga yëngu muy musique, du ñàkk yenn saa yi nga dégg ci loo xamante ne dalay xaw a déranger, wala loo xamante ne artiste dina ko def mu metti la. Tey yaay booy, loolu lan lay doon? Bu fekkente ni di nga dégg ci art bi loo xamante ne dalay déranger mu metti la, loolu lan lay doon?
Noo xam nga man art bi nag, tubaarkàlla macha Allah, man dara duma ci naqare, dara duma ci déranger. Ndax li tax mooy loo gis ci tekk lay mujj. Su dee woy, Ablaye Mbuuba fi jëkk a woy ak ma Ngoone Njaay, Njaay Sàmba Mbuub, ma Jóob Sekk ak Njaga Mbay. Ana ñu?
Ñu ngi ci biir suuf.
Bu dee taasu bi ñuy taasu, Ngoone Mbaay jëkk a taasu ak Du Jóob. Ana ñu?
Ñu ngi ci biir suuf, wala boog am nañu ci.
Ak Abi Ngànna Jóob. Ana mu?
Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir suuf.
Fambaye Issa Jóob, Jabu Sekk la Saint-Louis Saint. Ana mag ñu baax ña? Ñëpp dem nañu. Te loo xam ne ci tekk lay mujj, rafetal ko. Ñi dem amu fit yóbbu, ñàkk fayda yóbbuwu leen de. Yow mi fi des am fit bàyyiwu la fi, te ki leen jël bàyyiwu la fi. Kon rafetal rek.
Aar boobu ngay wax tey bay lim ñi nga xamante ni ay référence lañu nu njëkk fii doon ko def, mu doon lu rafet loo xamante ni am na seen ay doom wala seen ay rakk yu leen ci roy. Tey yéen ngeen ne fii boobu ba léegi ngeen nekk ci di ko doxal. Tey gis ngeen xale yi jëluñu sax seen tànk, mais da ngay geesu gis musicien boo xam te dina def lu jaaduwul, mën na wane cëram wala mu fecc fecc gu jaarul yoon, wala mu taasu daal di am wax ju mu wax joo xamante ni day yëngal réew mi ngir bëgg am buzz. Bu njëkk buzz boobu noonu ndax sonaloon na leen mère?
Xam nga buzz du aar. Am naa buzz. Buzz du aar. Aar da ngay def loo xam ne dafay nekk. Barki démb dama tëdd fii mercredi bale passé, ma déglu saala bii mu teg Jëbu Sekk, teg Mbana Jóob, teg Fambaye Issa Jóob, ma di ko déglu ci kawlal bi may lox. Ñooñu bàyyi nañ fi tey loo xam ne marketing boo xam ne suñu ko tegaatee da nga naan tey la. Ñu teggi teg Ajaratu Xaar Mbay, woy mi woy ma jigéen, doomu magu ñoom dee la wàdd bi ma jigéen mi gaañu, bi mu woy woy sama doom ja àll nee na seen ndaw. Ma déglu ñoom li nu woyoon démb, bu nu ko tegaatee day mel ni tey. Soo tegee seen musique gu démb teg musique gu tey, da ngay xam ne musique gu tey du dara, parce que ñoom musique gu démb boobu soo ko dee déglu, déglu bu tey bi da ngay xam ne bu tey bi du dara, parce que seen woy dañ ko daan teg ci gaam, teg ko ci parole.
Woy parole, taasu parole, kàddu parole dafa am sens. Mais buzz lu xale yi bëgg la rek, ambiance mu jeex. Mais bàyyi itam loo xam ne bu ëllëgee bu ñu ko tegee dañ naan ah moom de moo waxoon lii, woy bu yeetewul, diglewul, ay naxaate la. Thione Seck ko wax.
Ci Thione Seck moom mu nga taxaw ci la ñuy tàmbali. Mu mel ni sax dégg nga koo xamante ni rakk la ci moom, muy Kéba Seck. Gis nga jamono yi moom it ni ko réew mi bàyyee xel ci li muy way. Naam, âge bi am na fu mu yegg, waaye gars yi ñi ngi naan xew na. Waaw, loolu lan nga jàpp ni moo ko may?
Xam nga aar du xew, du nelaw. Dafay nelaw saa bu yeewoo. Amal 70 at, li nekk ci sa bopp du ci dañ. Man damay sangu ba set, tëdd ci sama kaw lal bii, di déglu, di xalaat. Aar du xew. Man-man la.
Man-man.
Mais nag day nelaw. Saa bu yeewoo rek nga xam ne yeewu na.
Moom aar.
Man bëgguma ku xew.
Lu tax bëggoo ku xew?
Waaw kay, ku xew xewi. Xam nga Youssou Ndour xewiwul. Li mu woyoon bërkaati démb, li mu woyoon ay ati ati at, lu mu woyoon rek fi mu ne yaa ngi koy jëg teg sa bët.
Loolu am na.
Kon xam nga xewiwul. Thione Seck dund na ba génn àdduna te xewiwul. Parce que lu mu woy téere la. Ki nelaam du xewi ndax lu mu woy téere la. Nga xool ñooñu liñ daan woy démb bokkut ak woyu mbëggeel. Dama ko waxoon mu am ñu mu naqari. Tàccu leen lii, fekk leen lii, ku bëgg sa yaay jógal taxaw, laay laay la laa. Loolu du musique.
Du musique. Daanaka moom xale
Kéba nag su woyee war naa am dégg-dégg.
Ndax lan?
Woykat la.
Te ndono la ci moom.
Dafa mën a woy te da ko doon. Nit dina doon dara sax te doo ko jël. Te li ma la wax rek, aar day nelaw. Kéba li mu woy bari na de, mais fii la ko Yàlla jaarale. Te dafa nàmp woy wi. Te Kéba ku mën a woy la de.
Dafa mën a woy.
Lu leer laa lay wax. Dafa mën a woy. Assane Ndiaye barki dim bi mu génnaatee, dooni kii xewoon na xewi na, du ñu xewi. Li nga man muy aar ci sa bopp, di xam-xam ci sa bopp, du xew yi mukk ci àddina. Bu yàgg la xewoon. Dañ ko bàyyiwul xel, day doog a yeewu rek.
Day doog a yeewu. Mi ngi noonu yaay booy. Ba tey dañuy du ñu jógee ci loolu, waaye dañ fay teg suñu loxo ñëw ci jamono yi tey, ci xale yu jigéen yi seen doxalin. Nga xamante ne xale yu bari léegi nu xamee la koo xamante ne day laabaan. Laabaan buñ ko waxee cosaan la loo xamante ni sax ñi ko gëm barewul, waaye amoon na ba tey, xaw mi ngi amam déet, ndax xale yu jigéen ñi boo leen waxee nee nañu ñoom jàpp nu loolu mi ngi existé ba léegi. Boo leen waxee waxu ndaw sax nu wax leen ndax ndaw mi ngi amati. Dégg naa ko ci xale jigéen yu bare yu ko wax. Loolu yaay booy, lan la lay def?
Waa, xam nga loolu moom ak sant la. Parce que jaam dafa war a sant Yàlla. Xale yi dama leen wax ni leen, ñett jàpp sa loxo, xale bu ko xañ sa ndey rey nga ko.
Mooy lan? Ñett jàpp sa loxo.
Waaw.
Xale bu ko
sa yaay jàpp sa loxo, jox la sa baay. Baay moo la jur. Sa baay jàpp sa loxo yóbbu la ca jàkka ja, yow la fa maye. Dellu siwaat jàppaat sa loxo jox la sa yaay, yaay la juróon ci weenam. Mu jàppaat sa loxo jébbal la sa bàjjen, bàjjenay baay. Bàjjen sang la ba nga set. Woddi la sër bu weex tàll, tëral la ci ndësal. Nga jox ko dereti yaaram. Diggante bi nga juddoo ak bi ngay sëyee dara xaju fi.
Nga jox ko dereti yaaram.
Waaw. Te xale yu góor yi ànd ak yow di la nax, dañu ànd ak yow ci seen bëgg-bëgg. Ci seen bëgg-bëgg. Bu seen bëgg-bëgg jeexee ñu bàyyi la fa. Bu ñuy takk dañu takk yem ci loxoy ndeyam.
Man nag damaa woyoon Ndey Asta Fall loo gëj a gis, ma ni ndaw. Ñu ni ma loo gëj a gis, ma ni xale bu nu mayee. Loo gëj a gis, ma ni sa yaay lang laa baan. Loo gëj a gis, ma ni baas ci buntu kër gi. Woo ay bokkam, waa koñ bi génn, ñëpp di maye.
Waaye yaay booy, loolu da nga ko gëj a gis?
Moom man gis naa ko barki démb.
Foo ko gis barki démb?
Sama doom lañ laabaan fi barki démb.
Sa buntu kër?
Sama buntu kër laa làng. Man li ma woyoon laa def. Moo tax bi mu tëddee ma làng laabaan. Baas ci buntu kër gi. Woo samay mbokk, waa koñ bi génn, parce que loolu laa waxoon. Dama ni woon sax bis bu ko Yàlla mayee jëkkër ba mu tëdd, ci laay tourné sama clip bu laabaan bi. Def ko laabaan original. Léegi xew mi commencé jeudi, vendredi, samedi, dimanche si woon xew mi. Ñàkk a nelaw gi ma ñàkk a nelaw te ma amee migraine. Mu daaneel ma bi ñu ko jëlee ba indi ko. Mënuma koo tourné. Mais dama ko cee bëggoon a tourné. Mu jaar fi ay magam jaaroon. Xam nga kon sama doom jooju tey may na ma ndam. Loo xam ne su ëllëgee fu ma taxaw di ko wax, kenn du ni déet. Parce que xale yu bari dañ naan suñu tëddee man maa leen di laabaan. Xale yu bari danoo woddu ni yaay man suñ ma mayee jëkkër mère Njaabi moo may laabaan. Am na Asu Mbay styliste doomam. Jëkkëram daf ko war a jël vendredi ba sëddi samedi, dimanche ci sama xew mi. Mu ni yaayam na ma may ba mère Njaabi xew ba pare ci beneen vendredi mu jël ma, ndax mère Njaabi laa bëgg mu laabaan ma. Fii laa jóge dem laabaani ko. Bërki démb benn xale law bi fii la tëdd, maa ko laabaan. Doomi maam Anta Sow maa ko laabaan fii. Xale yi ñi doon woddu nag ba léegi ñu ngi woddu. Ba pare léegi xale yi yeewu nañ, kenn mënatu leen a nax. Ndax dama leen di wax ni la xamoo ku lay takk. Te jigéen dafa war a respecté boppam. Xamoo koy sëyal. Xamoo koy dajeel. Xamoo ku lay takk. Te wiit ak sam nawle dafa garaaw. Sama doom ji keroog bi ñu ko takkee, xam nga Alsaan Mbay dafa ñëwoon fii. Asamaan set, ñu dañu dem kër Alsaan ci ngoon gi, nekk fa di santante ko waxante lu baax. Bi ma ñibbisee ci guddi gi, ma laajte ana Jaara, ñu ni ma dem na. Mais bi muy dem yóbbaale wu ma de, yóbbaalewul magam. Moom boppam sël la àndal. Ba muy demee nekk ki ko Yàlla booleel mu takk ko. Ngoram rek moo ko fay fekk.
Waaye mag ñi daaw, est-ce que daaw daan def loolu? Jigéen dañu ko daan yóbbu ci jëkkëram wala nga ànd ak sa bàjjan comme ni nga ko waxee léegi, mais yóbbu sa bopp.
Waa, xam nga ku wóoluwul sa bopp nag, bu wóoluwul béjjënam du ko wokkatoo. Xam nga loolu li ko waraloon mooy dañ daan jébbalee xale ci biir kër gi. Ci biir kër gi lañ ko daan jébbalee. Su jëkkër bu ñu ko mayee, jëkkër ji day indi matelas wala pajaas. Ñu ni jëkkër ji ñëw na, indi na matelas, ñu ni kon xale bi dina tëdd tey.
Ci biir kër gi la ko jëkkër
Ci biir kër gi. Bu ko defee sa yaay woowi sa bàjjen ci guddi gi. Yónnee fa ndaw ni ko jëkkër ji nee na da koy jël tey. Su ko defee sa bàjjen ñëw, moo lay sange ci biir kër gi, defar la li mu lay defal, jébbal la sa jëkkër bu pare tëdd nag. Bu sa jëkkër tëddee ak yow xolam sedd, mu génn fëgg sa bàjjen ni ko sama xol sedd na.
Lépp
jël ngegenaay li, lépp ci biir kër gi. Ngay yuuxu, xale kër gi di dégg.
Yaay, mère, est-ce que loolu xaw na am tuuti sutura tamit aussi?
Non, moo gën, parce que bi fi woy jeexee la woyu yi bari.
Bi fi woy jeexee.
Waaw, la woyu yi bari. Xam nga bi may laabaan sama doom ji fii, xale yu bari ci koñ bi bëgg nañ ko leen laabaan noonu. Dañ ni du sutura, mais moo sàmm xale yi, parce que boo laabaanee ni ma defal fii sama doom ji, laabaan ba minuit, toggu añ, toggu njogonal, ñu def lu ne. Ñoom Awa Ndumbe Sekk, Aminata Gueye ñëw, laabaankat yu mag yi ñëw fii toog, ñu yendoo laabaan ba ngoon ba minuit, ñu teg suñuy piis di maye. Waa koñ bi ñëpp génn di maye. Mais léegi am na xale bu nekk ci koñ bi dafay bëgg ñu laabaan ko. Léegi su naroon a yàq boppam day téye boppam. Loolu kay moo gën nëbb bi. Léegi sama doom jooju bi muy dem boppam la àndal. Mais bi jëkkëram tëddee ak moom dafa woote ni man naa ko jël si.
Yow nga jël si.
Waaw, ma ni ko maa ko jëli wala yaayam seen kër a ngi nii. Abi ni ma dafa tiit. Yaayam yebal rakam ak jaamam ak wujju pettor ko sama doom. Ñu dem jëli ko, mi ngi ci TikTok bi. Mu sol lu rose, ñu di ko wàcce ci escalier yi. Soo xoolee di nga ko gis.
Dinaa la ko won. Ñu wàccee ji ko ci escalier yi, indil ma ko. Jëkkëram woo ma ni ma sama xol seet dina guy. Bi nu ko jiinalee rek dafa jooy.
Moom xale bi?
Sama doom. Te magam yépp noonu lañ def. Magam yépp dama leen a ragal soccet. Bu fekkee ni boo amee doom ju tëdd, dégg naa ñu ni nee nañu soo amee ñetti doom yu tëdd nga sàmm leen bañ joxe ndaw, àjjana nga jëm. Kon man dinaa dem àjjana parce que sama ñeenti doom jigéen yépp dama leen a jébbale ñu am ndaw.
Alhamdulilah. Beneen bi mooy léeg-léeg nga gis comme yuuxu bi nga wax, yenn xale yi nga xamante ne dañuy politique nag mère, am na ci xale yoo xamante ne ñu ngi créé ay ndaw comme ni nga ko waxee. Ah, même am na ci xale yoo xamante ne mën nañu politique, mën politique yoo xamante ne yuuxu ko du ca dara, waaye ñoo koy def rek ngir kii di.
Xam nga ndaw neexut a politique.
Ah.
Bariwul.
Moom ndaw.
Tuuti la. Jot ca nag dafa jafe. Lu tuuteet mën na koo yàq. Lu tuuti mën na koo yàq. Ndaw siddit la guy dagg rek. Mais lu tuuti mën na koo yàq. Ndaw neexut a politique. Kenn mënu koo politique.
Ah, mais xale yi koy jënd ci, ah, nee nañ pharmacie la koy jaay.
Waaw, bu ñu tëddee nga xam ne kii du jànq. Yéen xañ na du ngeen ko xam. Ñun galenu jiin bi tëgg bi jiin. Ñun dañuy xam ne kii jànq la wala du jànq.
Galen bi moo lay wan.
Galen bi ñuy jiine. Suñu jiinee rek, bu ñu jiinee sabar gi rek, boo nga dégg da ngay xam ndax ki jànq la wala du jànq.
Moom xale, yow noo koy xamee? Yow ci xale bi ngay gisee réaction.
Sabar gi njiin bi ñuy jiin. Ngeganal li dañ lay laaj 2000 wala 200 lañ daan laaj, léegi 10 000 la ñuy laaj. Lal ko. Teg ci làmb mi.
Làmb bi mooy?
Daal di jiin.
Mooy col bi.
Xanaa doo Géwél, waaw.
Géwél bu gàlli rek.
Jiin. Daal di laajte xale bi ndax ndaw la. Bu sabar yi tëggee rek nga xam ne kii jànq la wala du jànq.
Mais yaay booy, attends, ba sabar yi tëggee yow yaa koy xam ci réaction xale bi nga koy xamee wala?
Sabar gi bu tëggee yow nga xam ne bu nungoo. Nga xam ni kii ndaw la.
Bu sabar bi nangoo.
Bu nangoo. Bu nanguwul nga xam ne du ndaw. Ñun dañuy xam loolu, ñun laabaankat yi. Ñun mag yi géwél yi dañuy xam loolu.
Ndax loolu mës na la
Te xale bu tëdd. Xale bu tëdd. Soo ko nee jàkk xam ni kii tëdd ndaw la.
Boo ko nee jàkk.
Nga xam ne ndaw la. Man musuma laabaan ko dul jànq.
Am na ci xale yi nekk foofu di wañaaroo ko, di bañ a dox ak di sóob.
Waaw, non, dina metti. Ah, fu dara musta jaar bu fa jaaree dina metti. Xale yi jigéen yi dañuy tëdd, xale piir bu tëddee nga xam ni kii dafa tëdd. Du ñimee sax dugg ci biir toilette bi. Mais am na ci yoo xam ni ay caaxaan la rek. Xale yi dañuy dem léegi ñu déverser leen. Ñu ñëw takk seen bopp sangu toog ci kër gi di ko nëbb.
Waaw, moo tax fit googu ma lay wax ni la mën nañu créer lu ne.
Ah, xam nga ndaw neexut a créer. Kenn du ko créer de. Man dama daan wax sama doom ku ma ci jëbale amoo ndaw da ngay bale ji.
Bale ji mooy?
Mbedd mi. Da ngay génn bale ji mbedd mi.
Topp mbedd mi di bale.
Di bale buntu kër gi ba mu set. Ndax wutoo mbubb, wutoo dàll, wutoo añ, fayoo luyaas, fayoo courant, fayoo ndox. May fanaan ci àll bi ba asamaan set. Su ma ñibbisee ci kër gi lu ma am ma bokk koog yéen. Léeg-léeg ma ñëw sama bopp bi di metti ma tëdd di nelaw. Ngeen lekk ba suur naan ba màndi. Nga dem bézarde sa bopp. Boo tëddee sa jëkkër amoon ndaw, boo xëyee ma yelan la kaay roote wala nga dem bale ji mbedd mi. Dama lay toroxal.
Soxna Ndeye Fatou Diaby ku gëm ndaw la.
Waaw, ndax certificat la ci say fondement la.
Lan la mën apporter ko jigéen Lan la ko mën apporter moom ndaw?
Passeport jigéen la. Xam nga lu mu ko mën a apporter? Tëdd ak sa nekk ak sa jëkkër ci biir kër. Mu ni bërit ngeen wax ñaari baat mun la imbécile nga. Nga jóg ne ko ci lan? Ci sama deret wala ci lan? Tontu ko. Mais di nga gis jigéen joo xam ne jëkkëram da koy engagé wax ko lu bon mu ne pat xiim parce que am na lu tax da laa sàng sutura.
Tey nga gis jigéen joo xamante ni mën na taxaw xool góor ni ko yaa ma ëmbal, góor ga bañ, comme lu du jamono yi xewoon na ci diggante ki nga xamante ni mooy doom Mapenda Seck Kéba, jigéen boo xamante ni génn na ni carrément moo ko ëmbal, Xale bi am na 4 ans, mu weddi ko. Au début xale bi toppoon na ko, lu ne mu wax ko ko pour mu nangu, mu bañ. Mu jóg bu mu génnee ci internet bi la gars yi xam ne moo ko jur. Loolu tamit.
Xam nga, bañ sa deret moom ci mbon la bokk.
Ci mbon la bokk.
Dafa am benn xale boo xam ni ba léegi dama koy jooy.
Mooy kan?
Benn xale boo xam ne yaayam da koo sànni woon.
Da koo sànni woon.
Parce que ki ko yor xamoo ndax dina dem ba mata sëy daje ku mbokkal ndey ak baay. Deret mu manti mel nangul. Deret du fen. Jigéen ku mu ne yow la, yow la. Man day sama doom yi ku ci kuñ ci jiiñ ñi la yaa ma ëmbal, danaa ko nangu.
Même moom bu bañee, moom ki nga xamante ni moom la ñu jiiñ.
Non, man sama doom du bañ. Ndax damay xam ne mooma.
Sànni sa deret lan la la mën a kii mère?
Sànni sa deret kay mënta paase bon rek, mooy yàpp sa bopp rek. Te da ngay dem ay jëmmi jamono romb doom joo xam ne yaa ko jur. Loolu amoon na benn histoire bu amoon ci loolu. Romb sa deret. Nit mu leer la ni kii yaa ko jur te ñimeetoo ko teg baaraam ndax yaa bañoon. Te mën naa doon lu ne nag.
Te yow xam nga ni sa doom la.
Te nga xam ni sa doom la te dootoo wax. Te mën naa doon lu ne nag. Mën naa doon lu ne ci réew mi. Nga bàyyi ko. Moo tax boo amee sa deret rek, waxuma nag kenn. Néew ma kenn yow la. Tudduma turu nit ni yow yaa ëmbal, néew ma. Parce que man débat yooyu duma ci dugg. Ndax man dafa xaw a am nu ma mel. Muy problème mu jàmbur sama yoon nekku ci. Ay waxi jàmbur sama yoon nekku ci. Duma tooñ. Mais daal man bu fekkee ni sama kër la, sama ñaari doomu góor yi, ku ci waaxu ba dikk ni ma kii moo ma def lii, danaa ko nangu ndax damay xam ne moom.
Non, jërëjëf yaay booy. Sénégal 7 bi ngi lay sant ci seet si gi mu la seet si. Tey nga dalal lu fii sa kër Géejawaay, waxtaan ak ñun. Ngay école boo xamante ni xale yi bu nu la dégloo rek, jàpp naa ni réew mi dina soppeeku waat wala dina defarwaat. Dañ lay bàyyi nga wax sa kàddu gu mujj, bu ko defee nu tàggatoo.
Waa, sama kàddu gu mujj nag, sant Yàlla, di julli ci yonante bi. Di ñaan rek li ma commencé woon, suñu réew mi am jàmm. Di nuyu nag sama doom ju baax, Faramaareen Kajoor Bawol Lat Jóob Déggen Mbaay Dembey sa Déggen Mbaay ko ak Faaleeg Déggen. May nuyu moomi sekk sama doom bu baax, moomi Bugaan Ngay Dani. Di ko nuyu bu baax. Seeni jëleen, seeni jëni jëleen Juuf xëy gi des ci dex bu rëy gi ci Ndar, Waali Penda maa ngi mi ci belel moo ji tukulóor kuro njéeme, sama doom jooju ma fonk. Di gërëm Waali, di gërëm Kiné Juuf yaayam. Parce que bu ma demee defee émission bi te tudduma leen, te il faut ma tudd sama doom jooju. Ndax damaa fonk lool moom i, damaa fonk Waali, damaa fonk. Chaque année mu yeewal ma xar ci sama buntu kër gi.
Moom Waly.
Fonk ma lool nag. Bëgg ma lool, teg ma place. Kiné Juuf yaayam fonk ma lool. Dama dem Ouest Foire bu yàggul xew. Mu toog, ma jóg tudd ko, gërëm ko, mu wan jox ma xaalis bu bari. Ma ne ko xaalis bi sax taxul may wax ak yow. Cër bi nga am ci réew mi, di dimbali xale yi, di dimbali jaboot yi, di jënd ay càngaay di ko yóbbu ca morgu ya. Di ko fa joxe, di xëy takk sa ndigg dem ca morgu ya, sang néew yi bañ set te boole woo dara ak coow. Nuyu Waali nag sama doom jooju, di ko ñaanal jàmm. Yëg na ma, fonk na ma, faale na ma. Boole na ma ci boppam, yaay boole na ma ci. Moomi sekk sama doom jooju boole na ma ci. At mu ne bu ma yónnee xarum tabaski da cay boole ay tusi. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di ñaanal sama njaboot, di ñaanal sama famille, di ñaanal samay bokk, di ñaanal sama xarit yi, di ñaanal sama rakk yi. Baye Mbay Caam barki démb sama bis bi def ci sot nag wu rëy la ma indil, teg ci 300 000 ni ma nduggeel. Mortala sama mag bu góor bi jënd nag yow ko fii.
Ndeysaan.
Kër gii ma jàkkaar lool, monsieur le maire Mor Wari Guèye, su ko neexoon ni maire la, Day teg mooy meeru Njaarim Limaamu Laay. Su ko neexoon mu teg gardien ci buntu këram. Mais dafa ubbi buntu këram kaw ba suuf, frigo yëpp, congélateur yi, mu sarse ko ndox ak boisson ba mu fees. Ni ganu meer Njaabi bu ñu mar, bu ñu xiif, bu ñu mar, jox ma këram. Wut tracteur ni ko del séddale gani meer Njaabi, ni gan ku ñëw nañ ko indi fii. Di gërëm sama dëkkandoo yi, lekkuñu naanuñu, di togg. Maakan mi moo ma toggal njogonal yi. Waaw, Faat Cuun jabaru Mottaala moo togg añ yi. Waa ñoom Maam Jaara Njaay ñii ñoo defar njogonalu Maam Jaara yi ak Xadi Mbub sama rak ak Ndey Paan sama bàjjan Awa Ndumbe ñëw darma. Aji daaru ñii ñi ñëw darma. Wali Njaay sama rak. Rakku Aziz, magu Aziz Njaay. Ñoom ñëpp ñu ñëw darma ànd ak man defar le ma bis ba bis bi baax. May sant ñëpp di leen gërëm. Di ñaanal nag Alaaji Alsaan Mbaay. Yàlla yàggal ko fi, sagal na ma boobu bës dootu amaat ci réew mi. Bës bi ma may fii génn bu ne génn na ko. Waaye génn bi mu génn fi dootul amaat. Njagamaa jigéen Mbaay sama sang boobu maa ngi koy ñaanal gudd fan. Mu ànd ak nag staff bi kenn desut. Ñëpp ñëw, mënuma lim ñëpp, suma limee damay juum. Kumba Nguy Caam ak waa kër Alaaji Asan Caam, Ajaratu Adama Caam waa këram. Bu ma limee danaa am problème. Sam ñëpp a ñëw. Ñëpp a ñëw. Ku ñëwul defal nga ma enveloppe. Ku ñëwul damaa mujj gi ba càgg ma ni wef bi mbaa du palantew.
Baloon lay bàyyi. Tey am na xale bu tëdd, am na ndaw, wóolu nañu mère Ndiaye bi ñëw na ci bunt bi. Première réaction mère Ndiaye bi, lan lay wax xale bi?
Xanaa rek raas déem. Man damay raas déem. Bu sëriñ si dee bàcc, dongo yi raas déem daal ni sàkk liyaatu li laay tey baatu salawaatu li laay salaawu maaleykum ci raw gi. Raw gi raw bi la de, ngoro ko indi. Daal ni bette bi góor ñi xewal, xale bu ci ñàkkuk raw looy wax sa yaay ci bette bi góor ñi xewal. Daal ni say bañ, sa bañi ndey, loolu jar na ndaw a woddu say bañ, sa bañi ndey, parce que dangay am bañ, sa yaay am bañ.
Mi ngi noonu.
Daal di laabaan, daal di laabaan nag rek muy raisonné ci sa dënn.
Nga koy yëg yow xale bi.
Nga koy yëg yow xale bi, xam ni rek li nga romboon rek yaa ngi dem dugg ci lu ko dàq. Woddu 15 ans, 16 ans, 17 ans nga woddu sa sër mu doon sa kumpa. Yàlla may la jëkkër. Sama doom jaa ngi nii, bu musaana génn di dem dama ne ko naan yaa ngi doxaani fiir. Tey mi ngi nii damay romb dem ca néegu jëkkëram fanaan ak moom ba asamaan set mu dikk, te doo ko ni déet.
Déedéet.
Waaye li mu romboon xam nga li metti metti tey am na lu neex.
Mi ngi noonu. Mère Diaby lanu amoon tey, defe naa kontaan ngeen, gis ngeen doyaloon sax ci moom. Muy mère boo xamante ni ndaw ñi bu ñu ko dégloo, incha Allah li ngeen xamante ni bëgg ngeen ko ci seen àdduna, ni ngeen bëgg seen àdduna demee noonu lay demee. Ndax nit la koo xamante ni ku am éducation la ci ni muy waxee, ku bëgg réew mi baax la, ku bëgg jeunesse bi baax la. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, suñu beneen numéro, incha Allah.